Tribune yéene kaay ne monte rapport d'expertise bi de, bu ñu si sukkandiku woon, Xaadim Ba du des sa kaso ba, dafa fanaan. Waaye li ñuy laaj moo di ani lu sabab kon ñu war koo mën a téye ca kaso ba. L'évidence yéene kaay ne avocat mer nañu de, nee nañ mbir yi acharnement la, nekkatul neenu neen ak singali la, dama ne ak def lu la neex la laa la wax. Le Point Actu ne kon kay def lu ko neex kay moo di promoteur bu cité Cheikh Amar. Merloo nañu dëkk ca cité ba de. Ah kay, merloo nañu, ndax nee na li leen metti mooy waaja la mu leen digoon fra daali xëddeen, lépp lu fa nekkoon ci espace pour école, poste de santé, place publique, espace vert, ba ci xale yi fi ñu war a mën a fowee di aire de jeu, waa ji da koo jël ba koo dogot dogot. Waa cité Cheikh Amar daa neen promoteur baa ngay def lu ko neex. Ah kay, moonte de signé woon nañu wax moom ay contrat de réservation, waaw, seen digganteex promoteur ba Cheikh. Waaye France la mu leen jaayoon si ay këyit ak la ñu leen livré laa la wax du benn. Tas na seen yaakaar la def ba noppi nag di defanteex ñoom fa ñu waxoon ne kon fa la ñu réservé ngir def fa école. Waaja nee na ab immeuble la fay def. Le Point Actu nee na le promoteur foule au pied le contrat et met en colère les résidents. Yemu sa de, nee na 2019 ba 2022 daanaka toutes les correspondances envoyées aux autorités concernées mujjewul fenn, sont restées sans réponse. Waa xanaa waa ji daa am bàjjen. Le Point Actu nee na lii rek laay laaj man, ndax les promoteurs nag s'en remettent aux autorités pour nag ñu mën a teg loxo promoteur bii nga xam ne lu ko neex lay doxale, lu ko neex lay doxale, di salfaañe seen ak ak seen yelleef ñoom ña fa dëkk. Waa cité Cheikh Amar ci Le Point Actu nee nañ lii dafay dak, lu ko may nag bu ñu yëngoo yëngal dinañ leen dégg ci geneen façon laa la wax. La ñu dégg ca Médina neexul benn yoon. Yootul leen fa yéene kaay nee na Médina de jàngoro sëqat su bon si ci boppam moo fay dicté ay loo am tuberculose. Nee nañ lu mu gàtt-gàtt rek 947, 947 ci ay cas ci atum 2024 rek jot nañu ko fa recensé laa la wax. Jàngoroy sëqat su bon si, maanaam la ñu gisoon sa Pikine ak Géejawaay dañu ko doublé. Leen fa yéene kaay ne jàngoro jàngoy dicté ay loo am de diggante Dakar, Thiès, Diourbel, tuberculose baa ngi fay def ay njombe. En relève yéene kaay moom mi nga ca mbayum banaana ma. Ah kay, nee na filière la boo xam ne nii de buñ ci bàyyi xel 2029 de mënees naa suqali Sénégal, te projection yi ñu def ci 2025 bi xel dal na ca. 112 500 tonnes ñu ngi koy xaar laa la wax ci ay banaana fii ci réew mi, 84 550 ñu jagleel ko wàllum commercialisation bi. En relief nee na ñu jublu ci mbayum banaana bi ndax xel dal na ca. Jeexaleex L'Observateur ak nag marabu bii nga xam ne gaañaa ngi koy wër de, gaañaa ngi koy wër ci coowal mërs laa la wax. Déet waay, nee nañ marabu la, ñu ngi koy wër, dañu ko plainte laa la wax sa brigade des mœurs, te témoignage yi ñu gis na mu doon jëfalante ay xale yu ndaw, ay xale yu góor. Déet waay, lii moo tax ñu convoqué ko vendredi, waaye réer na de, réer na. Jeudi nee nañu nag yónnee na taalibe message di leen xamal ni dem naa de, dem naa pour rejoindre le ciel, asamaan jàmm. Lii moo tiital gaaña nag. Kon mu ngoog.